Sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali, sunu pas-pas, sunu wax, sunu jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Saa bu nu koy wuy ji, Yàlla nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit, te fas yéene teg ko ci taqwallah, ci wax ak ci jëf ju baax juñ santaane. Su boobaa suñ mbir yépp mën na yiwee. Yàlla na ko Yàlla defal. Di fàttalante nag ak jullit yépp loo xam ne koo ne Yàlla na nga ko am, mu xoolaat la, dellu la xoolaat, gannaaw bu mu waxee amiin ci xolam ak ci làmmiñam, muy Yàlla na nga tàbbi aljanna. Ñu bari moom lañ bëgg a dégg. Bari nañu nit lu ñu ne rek ku ko def da nga dem aljanna, jaral na leen ko. Nim jarale ñenn ñi alal, lu ñu ne da nga ko def ngir am alal, da nga ko def. Yan cal musal. Aljanna moomu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu ne yërmande suñu boroom, te foofu am na ñuy leeral seenu dégg ne mooy kaaraangeel suñu boroom. Li Yàlla bind lépp la ndar kàpp, waaye la leen di tax a dund nag, kenn ku ci nekk mooy dox wutali ko, Yàlla dajale ko ak moom. Ne nag dana ca beral loxo ñi nga xam ne ñi ngi fab seen tànk moom teg ko ci taqwallaa, danañ am lu kenn du am. Ñooñu nag dañoo gëm ci xol, wax ko ci làmmiñ, te di ko jëfe ci ay cër ba ñëpp xam ko gannaaw bu ko Yàlla xamee. Ma ngi cay wax ba àgg ca ulaa'ika humul muflixuun. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Bi mu ko waxee nag ci Alxuraan, ñëpp dañ ne xinnet ne ndax ñun de ca la ñu bokk, kon suñ aljanna leer na. Mu ne déet, ne leen wóor ne amul kenn koo xam ne jëfam mën na ko yóbbu aljanna. Ñu ne ko gees na ko ba ci yow mii, mu ne ba ci man mii, damay def liñ ma sant lépp sama kem kattan, boole ko yaakaar yërmande suñu borom nag. Gannaaw nag moom mu tedd moom may moo naan man mi ca la, moom ca la bokk, waxaale wu ñun ñi nga xam ne kenn yoru ci benn numéro. Suñu borom nag def suñ dund gi lépp muy lu mel ni lii gone yi doon def bëkk démb. Kenn ku nekk ñu xool la nga jàng ci weer yi weesu, kaay nu xool ba xam xam nga ko ci sam xel, man koo bind ci say yox. Ñu xool, am na si ñoo xam ne dañuy tudd seen tur ne am nañ, ñu sar xolle. Am na si ñoo xam ne dañuy tudd seen tur wala ñu bañu tudd seen tur, ñu dengoo. Yal nañu ci Yàlla musal. Lii ñuy fàttalante nag muy fab tànk teg ko ci taqwallaa, doore yaakaar yërmande suñu boroom ak neexalam ba tax nit di sar xolle, mooy aljanna. Lu jafe la. Wax nañ ne bu doon can gu ñuy laaj kañuy nar a may, duñ may kenn, ndax Yàlla waajal na fa loo xam ne bët musu caa tege. Ku ci ne da nga naan xinnet rek yam ci, muy lu bees peq loo mus a gis. Nit yi dana fa dégg loo xam ne keroog la koy jëkk a dégg. Kon daal la fa ne xel mënu koo xalaat. Ku dem ci li ñuy tudde ay hôtel, am na ci yoo xam ne daa mel ne àjjana lañ ciy misaal, ndax bu bëggee woote téléphone ba fay nekk du bës benn numéro, bu yëkkati rek ñu ne ki ne ci nekk sàngam loo soxla woon. La muy soxla su fekkee lu am ci kaw suuf la, fa saasa dañ ko koy andil. Waaye nag ndax ñëpp mën nañoo dem dëkk foofa ci fu hôtel bu mel noonu? Waaw wala déet? Déedéet. Kon dëkk foofu sax yombut. Kon misaal la, waaye àjjana niroowut ak hôtel ci dara, ndax aljanna ku fay dugg day fekk Yàlla xeet na ci moom ba mu set wicc kañaan, njàqare ak tiit. Kenn du àjjana di ko fa yóbbaale. Kon boog luy tax a dem aljanna, lu ko lu mu doon rek jar na ko. Am na mag ñu ko daan xalaat ba dutuñ bëgg a lekk lekk yii nit ñi bëgg di ko lekk.
Ndax lan? Ku ci lekk lenn li dana gëmmentu, te ku gëmmentu nelaw, te ku nelaw gaa yi raw ko. Daw nelaw guddi it ba guddi gi jeex tàkk. Suñ demee ba nelaw not leen, ndax nelaw mook ñun la Yàlla bindandoo, moom rek subhanahu wa taala mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala naw. Waaye saa bu dikkee ñoom tuuti lañ ca naan gamm dellu jógaat. Ñoom seen wet yii, wetu ndeyjoor, càmmooñ wala gannaaw wala tëdde ndefee naay, amu ci genn wet gu lal bi miin, seeni lal miinanteel. Tuuti lañ naan ñuun rek ne wat bërit jóg jaamu ci Yàlla. Yal nañu ci Yàlla boole. Li ko wuutaleeg xotel it mooy aljanna amul nelaw, ndax nelaw rek dee la, te dee amatul aljanna. Kon bu fekkee ñëpp fa lañ bëgg a dem te kenn mënut a def lu ko fa yóbbu, pexe ma mooy fexe ba di laajte saa su nekk lu fay tax a dem rek. Te buñ la ko waxee nga daal di cay tàmbalee jëf fa saasa. Jëf ju mën a doon nag day ànd ak xam. Kii jëf ci kaw xam-xam ni mu wuutee ak kii jëf ci lu dul ak xam, mi ngi mel ni ku xëy rek dem ci ministère bi yore alali réew mi. Ñu bari dañuy yaakaar ne alal ju bari lañ fa denc, muy xëy rek di bale ji ak a buub ak a fomp ba muy nes na si, ndax bu fa xaalis di génn ñuy fay danañ ko fay waaw wala déet, kenn du ko fay ndax xamuñ ko fa. Mi ngi jëf te xamul li muy def lu mu doon. Moo tax sëñ bu mag bi ne woon, yéen ñi ci tollu war a xamlu ji, dem leen xamlu ji, ndax kat jëf balañ koo nangu day tegu ci kaw xam, jëf bala moo rafet day tegu ci kaw xam, jëfit bala caa gàccee ànd ak moom di ko gunge day tegu ci xam. Jëpp jëf joo xam ne xam gungewu gàcce da ca yomb lool. Yaa ayyuha shubaan, yaa ma'shara shubaan, in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Kon boog li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn du dem aljanna ci kaw jëfam jum naagu ne lam def doy na sëkk. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man mii, damay def liñ ma sant lépp sama kem kattan. Ndax la tax mu doon ko wax daa niroog ñun ab bind, ñun dañuy mën a këtële la cay niroog nit moo ko taxoon di wax, waaye day def lam man lépp, li ci des mu bàyyee ko Yàlla di yaakaar yërmandeem. Ñëwoon na it bu ëllëgee dañuy indi àdduna ca yowmal xiyaama, dañuy indi àdduna def ko jëmm ju taxaw ne gàcc ak i meññetam, mu ne dem leen xoolal ma ca la ma ca moom. Buñ tuddee ay àdduna nag mooy fi la nit ñi doon liggéeyee. Lu fi nit di doon liggéeyee da ko tàmbalee fii, da ko yóbbaale foofee. Saa su nañu fàttali ne bu kenn gëm ne nangam fii la tàmbalee rek yem fii, am nañu ko gëm, waaye amul luy tàmbalee fee di yem fii, lu tàmbalee fee day demaale. Su boobaa dañ koy def ca kaw àdduna, gàcc ko ca, mu dem rocc wàllam di jàng ñuy dégg iqra kitaabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Su boobaa buy wax moo may gën a xumb ay wax, moo may gën a kawe fu mu taxaw, kenn du ne may ma ma xool ko. Yal na fi yal nañu fi Yàlla dimbali rek ba dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag su boobaa Yàlla day indi jëf yépp gàcc ko ci kaw àdduna ne indi leen ko, ñu indi ko, mu ne xool leen la ma ca moom ngeen jox ma ko. Lam ca moomut nag ku ne xam na ne mbalit mbuub it fi ñu ko yóbbu ca kàmb ya, lu ñu koy doyee ca kàmb ya ci suñ tolluwaay yii mooy taal ko mu tàkk mu jeex. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax kenn ku nekk war ne dàggataat dàggi pas-pasam ab xolam di fugloonte ak ki nga xam ne dara ump ko, mi ngi ne takk di xool lu waaye di bëgg a xalaat sax laata mu koy xalaat xam na ko. Waxaale wuñ bu ko dee jëf lam ca moom ak lam ca moomut, waxuma laa bu jëf ja defee ba noppi, rawatina nag mu di ko wax ci làmmiñam far topp ca. Moo tax yoolu pas-pas ak jëfe ko teg ko ci taqwallah mën naa doon aljanna. Sëñ bu mag bi nag nee na képp ku yaakaar dem aljanna léeg-léeg mu naagu ba faatu sax ñu denc ko ne jër sa ñaanal ndax ma nga aljanna, nee na déedéet. Nañ xool lim fi nekk woon ci kaw suuf, ndax kenn mu nekk ci kaw suuf du yaakaar aljanna te nanguwoo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag kenn du ko def ci coobareem, nii la ko juboo, nii la ko santiire kese, waaye day laaj nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon.
Nee na loola ku ko def, bu ëllëgee ku mucc mu mucc, ku mucc mu mucc. Waaye ku def leneen, bu ëllëgee ku mucc du mucc, ku muccut du mucc. Rajaau jannatin bila taati bi sunnati lmaahi xururun yaati, id bi ittibaa'iha takunu salima wa bi ixtilaafiha takunu zalima. Ñoo tolloo lépp, waaye siin su wow ak taa tànqe moo leen wuutale. Bu jëkk bi Yàlla nañu ci Yàlla boole, bu mujj bi Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog li feeg ñi fay nekk, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñuy fab suñu tànk teg ko ci taqwallah ba faw, ba ñu Yàlla jox ab neexalam. Waru ko ci nun nag, waaye daf wan, day wane ni mu gën a ñi ci des. Ñi ci des koo ci tooñ léeg-léeg sax nga jéggalu ko, mu ne du ko jéggal, nañ def li ci yoon wax. Waaye léeg-léeg nga defal ko loo xam ne xol ba day sedd ba mu jël yëfu jàmbur sax faye la ko, tàmbalee toppante. Kon ñun kenn ñun amul dara, kenn ñun mënu dara. Nañ fab suñ mbir mépp rek delloo ko ci Yàlla, te wóolu ko, te yaakaar ko, te doyloo ko sëkk, te ragal ko. Masa mi mandarga yi nag mooy fab tànk rek teg ko ci fa mu ko teglu, te wan gannaaw faw fa mu ko tegluwul. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.